Woon jël ay doomam ñu doon ay bouclier. Loolu nag bokk na ci lenn lu ñu ko daal toppee. Maintenant laaj bi mooy ko mel ni Major Kandji ak ses prises de position tey ñu koy tudd ci wàllum suuf, comment vous trouvez tout cela?
Man daal, li may njëkk a trouvé, li may ñaan Yàlla suñu borom jëwri naa Yàlla suturaal ñu, dañu Yàlla suturaal. Xam nga, sutura mooy nga dund ba keroog nga fiy jóge, jëwriñ, te doo dox ba nit dab la ne la jël nga suma alal wala dóor nga ma. Sutura dafa yaatu. Yàlla ñu Yàlla may, Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Amiin.
Ñu am lu ñu dundee, am lu ñu suturloo, mais yenn yi xaw yi sutura, yenn Yàlla ñu ci Yàlla musal. Parce que ñu woo la di la wax ci ay milliards, wala ñu woo la di la wax ci ay millions, loolu man, pour man, dara jaralu ma ko, dara jaru ko ci àdduna ak koo mën a doon nag. Et damay revenir rek ci la ma la doon wax: maandute ak njub dafa am solo, maandute ak njub. Gis nga, ba ci Alxuraan sax, Yàlla daf ñuy invité pour ñu respecter suñu ay engagement. Ba ci Alxuraan, Yàlla daf ñuy invité pour que ñu am cette fidélité et cette loyauté. Si nit bu amee ci yow confiance. Booy dem, booy xool Alxuraan, dañ lay wax les dépôts, mooy ndinkaane. Mais tey alalu jirim, am na ñoo xam ne ñeme nañ ne ko fuux. Ñaata këru jirim la fi ay nit jël ko jaay? Dinaa la expliquer benn cas boo xam ni kalaateegul. Waa ji ab footballeur international sénégalais bu siiw, bokk na si ñi gën a mag ci footballeur bu Sénégal ñi fi mës a jaar. Jëwrin boobu mu nekk ndaw, mu ngi football, mu am ay contrat, jaar na dëkk Europe yu bëri. Mu am benn waa joo xam ni kilifa la. Moo doon woo ne ko wàllu kilifa diine. Dëggate waa ji da ko sëfa sëfa sëf. Moom daal, contrat bu mu signé, day jël xaalis bi Yónnee waa ji pour waa ji tabaxal ko ay kër.
jox ko.
Xam nga déggoon nga fi problème Fernand Coly.
Oui.
Mais kii basam moo gën a pire. Dinaa la ko mos a invité plateau, mu toog waxal la ko. Xam naa ne yaa xam te nga, mais dañ ci eggagul. Jëwrin, waa ji à peu près il a perdu presque 5 milliards. Vous imaginez toute sa carrière, à chaque fois que mu am contrat de sponsoring. Yaa ngi dégg, jëwrin? Mu am ci waa ji confiance. Bu ñëwee, waa ji jox ko ay sangat, ne ko sangoor rek, muy sangu rek. Lu mu am yónnee ko. Waa ji ne ko jënd naa la ay kër, investir naa ko immobilier. Gisul benn kër, amul sax moom kër gi mu dëkk, c'est-à-dire kër gi mu dëkk sax.
Jox ko lui.
Ndeke ne waa ji kër gu mu mës a jënd, da koy bind ci turu ay doomam, yaa ngi dégg, wala ci turu jabaram, après jaay ko, di def noonu.
Extrêmement grave ça.
Léegi waa ji génn àdduna. Ñu génne àdduna, Sénégal ñëpp ne kii nitu Yàlla la, te lii la fi def. Te ki ma lay wax nii, bu fekkoon gëmul Yàlla, heure bi dina dof wala leneen dal ko. Vous imaginez? Dinaa la booleeg moom, bàyyil ba wax jot, may indil la ko, mu toog nii, mu expliquer problème sénégalais, nga dégg. Kon njubadi dafay yàgg. Je te donne juste des exemples. Maintenant, pour revenir ci li nga ma laaj ci Major Kandji, je crois que benn yoon laa bokk ak moom plateau avant présidentielle yi, ci weeru koor yi. Man, je suis très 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 démocrate, libre à chacun en d'avoir ses positions, d'avoir ses idées. Du dëgg? Pour man, les positions et les idées sont amul, ça n'a rien à voir avec la personne.
Justement.
Moom intuitu persona, dossier bi du dossier wu tey. Kañ la woon dossier?
Depuis 2018.
Depuis 2018. Mu am ñu mu jëflanteel ci wàllu suuf. Ñooñu joxe acompte, joxewaat la ca des. Ñooñu ñoo demoon ci yoon. Kon lan moo tax, la question mooy lu tax mbir mi doon traîner boobu léegi? Dafa am ci lu mu yaakaaroon, wala dafa am ci ñu mu wéeru woon, wala dafa am lu mu yaakaaroon? Je crois que c'est pas la première fois ba alkaati ñëwoon et cetera, mais affaire bi dafa mel ni lu ñu nëpp nëppal. Maintenant loolu amul mandat d'arrêt la am, parce que dañ ko convoqué. Procureur bu la soxlaa ñëwuloo, day yebale ñu jëli la. Loolu mooy débat bi. Fait un mandat d'arrêt. Parce que le procureur, lu muy njëkk a laajte mooy nañ la téye. C'est am dafa am mandat d'amener, mandat d'arrêt. Bu ñu amee mandat d'arrêt, dañ lay loqate.
Bu dee Kaolack lañ la soxlaa, procureur day yabal. Dañ lay dem jëli yow. Li Idi doon wax ne la coppet yóbbu. Bu ñu ko yóbboo, xam na wala xamul, am na ay avocat, na dem. Du joxe na caution. Lu tax mu joxe caution? Dañ dem ci yoon ñu àtte bu ñu xam fu yëf yi féete. Dégg naa nag feneen ñu ne dafa ne moom bu daanoo état daanoo parce qu'il agissait au nom de l'État. En quelle qualité? Comment il peut agir au nom de l'État?
Dina sax dafa amoon incapacité pour fournir des preuves ci.
Mais non, waxuma loolu. Quand tu agis au nom de l'État, donc ça devient extrêmement grave. Kon au contraire, est-ce que du usurpation? Parce que état kay buy agir dafa am agent judiciaire de l'État wala état buy agir am na ay services yoo xamante ni ñoom ñooy ay services déconcentrés de l'État ñoo xam ne ñoo war a agir. Surtout que su ñuy wax ni que loo xam ni c'est un domaine public boo xam ni non déclassifié. Waaw, léegi nag comme li nga bëgg, est-ce qu'en parallèle par rapport à ses positions, il a eu ses positions.
Oui, justement, oui.
Positions yi mu amoon ñëpp xam nañ.
Oui, parce que après justement son arrestation
Bi ñuy boom askan bi fii la toog di ko argumenté, di wax ay affaire terrorisme, ay affaire yooyu yooyu ak yooyu. Léegi nag na ko assumer, c'est tout. Man ay yooyu nekkuma ci. Dama seetlu rek jàngat biñ ci war a jëlee mooy kon bëri na ñu doon toog ci plateau yi di dal ci Ousmane Sonko, dañu amoon ay intérêt moo tax. Cheikh Yérim déggoo ko fi ci affaire suuf. Ah.
Oui.
Madiambal amul cité waaye employé. Regarde, xoolal configuration bi. Kële lu tax ñu jox ko këru état. Kenn si bàjjenu Adji Sarr.
Kon Madiambal ay cité la yor.
Bàjjenu kii bi. Non, ci journalam bi. Am na benn kii bu mu defar boo xam ne ay nitam fu ñuy dëkk.
Ay employé la ko jox, oui, c'est vrai, oui.
Ay employé.
Il l'a fait.
Oui, justement.
Bamba dina ko def incha Allah, Bamba dina leen wutal ay coopérative.
Kooku cëru na de Bamba.
Waaw, yaa ngi dégg.
Oui, c'est vrai, loolu yàggul sax temps.
Benn bàjjenu Adji Sarr bi lu ñu ko jox patrimoine de l'état, këru état. Vous imaginez léegi yow gënal pousse say interrogation. Donc on va se dire kon y a des personnes yoo xam ni dañ doon agir parce que tout simplement il y avait quelque chose derrière. Ça, c'est une interrogation qu'il faudra faire.
Ok, beneen bi di xale yi di ko wax, Cheikh Omar, mooy Sonko ku ko songu sànku. Ah, c'est benn cadre la boo xam ne ça revient à chaque fois.
Waaw, mais xale yi ñoo koy wax.
ce temps-ci aussi gars yi ñu ngi koy matérialiser justement.
Non, du loolu sax.
Oui.
Xam nga coow li mooy Yàlla bu lay dimbali, moo lay sàmmal boppam. Yàlla bu la tegee loxo moo lay sàmmal boppam. Xam nga dama yàgg wax ni garab bi war a nekk garabu pénc, lawbe du ko gis ba di ko gor. Beneen bi moom xaw ma lu mu àndal de, mais am na may Yàlla de, parce que fi mu jaar ne yëpp ba rëcc fa, ku amul ndimbal doo ko am. Mais beneen bi, dégg nga tukulóor yi naan ñiiwa ala gay naa ko, xam nga baat boobu?
Déedéet.
Wolof yi soo déggee gawlo, gawlo bi ngay dégg ci pël yi la jóge, ci tukulóor yi mooy géwal. Léegi da ngay dégg sàmba jabari sàmm lii way danaan, yaa may dégg jëwrin, ñaalo gay naa ko daan jël. Da ngay dégg sax yenn saa yi géwal olof yi di way naan ñaalo gay naa ko daan jël.
Koy wax, oui.
Du noonu de. Dañu déformé baat bi. Baat bi xam nga lan la? Ñiiwa ala gay naa ko. Loolu la fëli wax, ñiiwa ala gay naa ko. Ñiiwa mooy ñay, gay naa ko mooy sàmmkat. Ñu ne ñay soxlawul sàmmkat, ndax ñay Yàlla moo ko aar, Yàlla moo koy sàmmal boppam. Moo tax ñay buy dox, doo gis ñay dox ñu dab ko. Loolu baatu ñiiwa ala gay naa ko boobu. Xam nga yéen wolof yi dañ naan ñaala gay naa ko daan jël. C'est ce que ça signifie, ñiiwa ala gay naa ko mooy ñay amul sàmmkat. Waaw, parce que Yàlla ni mu ko defaree, Yàlla nag bu lay dimbali moo lay sàmmal boppam. Am na ñoo xam nag Yàlla suñu borom bu leen tegee loxo, boo leen songee aussi li lay duma doo ko xam fu muy jóge.
Joriñ sa jàngat sur le cas de.